L'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ni moom rek ay buur, moom mooy buur ci penku, di buur ci saw, mooy buur bi nga xamee ni amul benn buur bu yeyoo jaamu ko dul moom. Mooy kii dund te du dee, mooy ki mën a taxawee lépp te dara du daanu. Ñu ngi julli di sëlma ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi fas yéene ubbee suñu xutba tey ci ay laaj. Dañuy laaj li xew, continuer di xew, kan mooy yor njumte li? Li xew ci jikko yu yàqu yi, xale yi nga xam ne ñu ngi leen di sikk ci jikko yu yàqu, kan mooy responsable ak kan moo juum? Ndax xale yi ñoo juum ci niñ yaroo, wala ndax waajur yi ñoo juum ci ñi yare seen doom, wala ndax peuple bi ñoo juum ci niñ war a taxawe, wala ndax nguur gi moo juum ci ni war a gouverner? Mu nekk ay laaj yoo xam ni yuñ nar a tontu la, waaye nag duñ tontu lépp tey, benn rek lañ ciy tontu. Waajur yi dañoo gis ñu ci bari di saaga xale yi, di leen ŋàññ, di leen xas, ni ñoom amuñ yar, amuñ respect ci kanamu mag ñi. Moo xam ci wàllu wax la, moo xam ci wàllu jëf la, moo xam ci wàllu comportement. Tax na ñoom ñu ci ëpp ci ñoom, ñu ëpp ci ñoom xale yi lañ balaame, wane ni njumte gi xale yi la, ndax amuñ yar, amuñ teggin. Xale yi gis, ñi ëpp ci xale yi gis ni dañoo xeeb seen waajur yooyu. Li tax ñu xeeb leen mooy dañ ni ñoom dañoo tardé, jamono daf leen, dañ leen raw, xamuñ dara ci wàllu ordinateur, xamuñ dara ci wàllu WhatsApp, xamuñ dara ci wàllu nangam nangam. Ñoom ñoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy xam-xam la. Moo tax paa yi bokkatuñ, ñoom dañ leen di mag ñi, wane ni ñoom ñoo gën a muus mag ñi, ñoo leen gën a yeewu, parce que suñ indee portable ñoom ñoo ko mën a manipuler, suñ indee ordinateur ñoom ñoo ko mën a manipuler, ñoom ñoo xam li xew ci àddina bi ci wàllu match. Ñooy lu ñu ëpp ci xale yi, loolu moo nekk seen xalaat, ba tax na mënuñ naw mag ñi seeni waajur ci boobu anam. Ñu fekk peuple bi, waa réew mi, di joxoñ baaraam nguur ni lii lépp nguur gi la, ndax ñoo taxawul nañu war a taxawe, jël toor bi delloo ko nguur gi, ni coono bi nga xamee ni moom la nit ñi di dund yépp Nguur gee ko waral, ñoom ñoo waroon, ñoom ñoo def seen warugar, ñoo war a taxaw benn taxawaay. Ñu fekk nguur gi ci boppam moom itam mi ngi imposer dooleem ci kaw peuple bi ngir garder li nga xam ni moom mooy personnalité am ak succès am ak kilifteefam yii di windeelu ci biir environnement bi nga xam ne ni fi la ñuy dunde. Mu jafe trop ñu àtte kon ñii seq di wax kan moo ci juum ak kan moo ci nekk ci dëgg. Pour ñu xam kan moo ci juum ak kan moo ci nekk ci dëgg, il faut dañuy dellusiwaat ci islam, moom mi nga xamee ni organisé na dundu doomu aadama, façon bi nga xamee ni moom la war a dund ci àddina, digganteem ak ay waajuram, digganteem ak ay doomam, digganteem ak environnement am, digganteem ak gëstoom. Islam moo regleel doomu aadama façon bi nga xamee ni su ko dundee ci àddina tedd, te su demee àllaaxira tedd. Kon kooku rek lañ mën a niitu ba xam su fekkee njumte am na, njumte boobu fan la féete. Su fekkee xool nañ ci côté papa ji nga xam ni moom la islam njëkk a joxoñ, islam daf ni waajur bi moom lañ njëkk a gàll ci doddam mu yee xale bi, orienté ko, jàngal ko, gunge ko ci anam goo xam ni su xale bi toppee ci li ko papam di joxoñ, avenir bu rafet lay am, nitu jàmm lay doon, nit kuy réussir lay doon, ndax lay nekk basam mooy gëm Yàlla ak njàng. Te gëm Yàlla ak jàng, kuñ seq sa tey dina rafet, sa ëllëg rafet, sa gannaaw ëllëg rafet. Moo tax islam dafa ne waajur bi liñ la njëkk a sant mooy am na ñetti àq yoo xam ni fii yëg defa ko ci sa doom, na nga xam ni soo demee yemal xiyam di nga ko layoo. Yàlla subhanahu wa taala bu ko tënk ni ko àddina ak àllaaxira pour xale bi mucc ci mooy lim jële ci yow. Lii Yàlla nga ko wax suratu Tahrim ci aaya 6, yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi gëm Yàlla, fexe leen ba xettali seen bopp, xettali seeni doom ba buñ dugg safara. Fexe leen ba liñ nekk ci àddina duñ fi def mukk loo xam ne ëllëg day tax suñ dee ñu dugg safara. Mais tàggat leen ci jëf ju baax, wax ju baax, melokaan bu baax, ba ñu réussir fii ci àddina, suñ demee àllaaxira réussir. Nga gis ni islam kon papa ji la joxoñ ni ko yow lañ dénk xale bi pour na réussir ci àddina, réussir ci àllaaxira. Fexeel ba bu mu échec fii ci àddina, waaye bu mu échec fële ci àllaaxira. Su ko defee islam commencé leeral ni waajur bu nekk ñi ngi xaar ci moom ñett, na ko matal sëkk ci doomam. Su ko deful rek, xale bi nu mel rek ci moom la. Bu njëkk bi mooy su juddoo na ko utal tur woo xam ni tur wu rafet la, bu mu ko jox mukk tur woo xam ni daf koy blessé, ndax turu nit dafay jeexital ci jëmmi doomu aadama. Koo xam ne dañ ne ko Muhammad, tudde nañ la ki gën ci mbindeef yi, muy yonent bi, yow dañ lay ormal parce que yow la Yàlla gërëm, da ngay gis ni dina jéem a baax baax la. Ki bàyyam sàggan tudde ko bukki, Mu dem ca école ba, ñu ne ko noo tudd, mu ne Bukki, ñëpp commencé xaqataay, day jeexital ci jikkoom. Moo tax islam ni jikko tur dinay encourager doomu aadama ci mu baax, waaye dina ko décourager ba yóbbu ko ci mbon. Moo tax kon yow waajur, su sa doom juddoo, àq bi njëkk a tegu ci yow, nga xam ne moom nga war a njëkk a def, mooy seetal tur wu rafet nga tudde ko. Ñaareel bi, àq bi nga xam ne waajur daf ko yoreel doomam, mooy mu jàngal ko alxuraan. Ndax alxuraan mooy téere bi nga xamee ni bàyyiwul dara ci àddina, bàyyiwul dara ci àllaaxira. Dafa indi ay recommandation yoo xam ne soo ko toppee, di nga respecté sa papa, di nga respecté sa yaay, di nga respecté say dëkkandoo, di nga respecté sa environnement bi ngay dund, di nga respecté sa liggéey. Ndax di nga xame ni soo demee ba nekk kilifa, da ngay xam ni balaa contrôleur bi ñëw, nga xam ne moom, wala inspecteur bi, am na benn contrôleur ak inspecteur boo xam ne tegoo ko bët, moom moo ko fi jiitu, te mooy Yàlla. Te li nga def yëpp mi ngi koy garder, te dinañ ko régler ëllëg. Loolu mooy bénéfice koo xam ne jullit la, ñu yar ko ci islam, lu muy def daf koy def ci sellal, xam ni balaa contrôleur bu la di ñëw wala balaa inspecteur bu la di ñëw, fekk na am na contrôleur ak inspecteur boo xam ne moom tegu ko bëtam, waaye kooku mu gën a garaaw, parce que moom bis bu ko sanctionné safara la jëm, yal na ci Yàlla musal. Kon jàngal sa doom alquran bokk na ci bunt yi nga xam ne day tax xale bi mucc, ndax day xam li Yàlla tere mu na bàyyi ko, xam li Yàlla digle mu def ko. Su ko defee, ñetteel bi mooy na topp yaram ba mu majeur. Su majeuree, xale bi suy doog a majeur, am amam du yaatu, te dina toll fi nga xam ne ni fi lay commencé yëg boppam. Islam nee na, na baay ji fexe ba takkal ko soxna. Su ko takkalee soxna, mooy musal na ko ci mu njaaloo ji. Islam nee na foofu ngay doog a teqli kook sa doom. Loolu lañ la sasoon ci moom. Nga xam ne xale boo xam ni mu ngénte nga ko ci yoon, tudde ko tur wu rafet, gunge ko ca daara ja, gunge ko ca jàkka ja, gunge ko ci ay jikko yu rafet, di ko jàngal, di ko tette, di ànd ak moom ba mu majeur, toll fi mu war a toll, toll ci am diplôme am, nga bañ mu am doom ci àll bi, nga takkal ko soxna. Islam nee na ñetti àq yi, fii ak doomu aadama bi remplir ko ci doomam, na xam ni àqam ci doomam des na. Su ko defee, ñu continuer rek ci waxtaan woowu. Ñu gis ni ki nga xamee ni waajur la, su sàmmoonteeg yi ko islaam wax, xënte woo doomam bu nekk mu teg ko fa mu ko war a teg, dugal ko fa mu ko war a dugal, financer ko la mu ko war a financer, xale boobu bis boo xamee ni màgg na, day nekk koo xam ni ku am jàmm lay doon, ñépp a koy ñeme. Yiw rek lay indi. Su ko kër yëpp defee rek, mu nekk koñ boo xam ne koñu jàmm la, bu gëm Yàlla, nekk réew moo xam ne réewum jàmm la, jàmm am fa. Agresseur du fa am, njaalookat du fa am, sàcckat du fa am, sécurité am. Waaye su fekkee nag wàññi na loxoom, seetaan xale bi, xale bi lu mu sol baax, comme li xew léegi, nga xam ne mag ñi soo soloon yére ba mu xotteeku, da ngay rus a génn, foog nga ñaw. Soo ko ñawee sax, su kuppati ko nga daba daaxe ko ci façon boo xam ni nga fexe ba du feeñ. Ñu dem ba benn jëmmi jamono, nga jënd bu bees pex xottil ko sa bopp, wane ni sama fu dagg ko, dem daba daaxe ko, dagg ni sama fu. Say waajur jàkkaarloog yow, nga koy romb guddi di bëccëg mu noppi, nga sol yére yu bon, yére yu walaakaana, Yére yoo xam ne daf sax rus na koo sol, ma nga xottee ko ca ndigg la, ma nga xottee ko ca lupp ya, ma nga xottee ko ca óom ya, ña nga dabb daa xet kii bi, ñu ni dafa xew. Mu nekk ñu ni lu tax nga def lii, mu ni modd la boo xam ne mu nga jëlee Europe, parce que moo xew bi ñu ko seetaanee ci internet wala ci télévision. Nga bàyyi sa responsabilité, jël responsabilité jox ko européens yi, xale yi di copier ci ñoom, di sol lu leen neex ngay seetaan, di wax lu leen neex ngay seetaan, di def seen bopp lu leen neex ngay seetaan. Yow, est-ce que juumoo? Est-ce que juumoo? Su fekkoon nga awale ko fi alquran wax, jàngal ko alquran, alquran wane nan la góor di soloo, nan la jigéen di soloo, nan la góor di waxee, nan la jigéen di waxee, nan ngay ànd ak sa moroom, nan ngay respecté sa dëkkandoo, kon du mel noonu. Waaye moo yey xeeb la, ndax ba muy xool fa mu xam ne mooy idolam muy internet, yow yaa ngi ko oyofal, mu jàpp ne nag moom moo la raw, parce que yow yi ngay sol affaire paa la, sa mbaxana mbaxana paa yi, ay caay xewi na, ay grand mbubb, xeeb na la. Participer nga ci yow ci xeeb gi nga xam ne moom la sa way sa doom xeeb, ndax defoo sa warugar ba noppi. Kon waroo ko balaameegum, war nga nag sa bopp: man li ma seqoon ak sama doom, lan laa ci def? Lan laa ci def? Est-ce que tooñu ma ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bàyyi ji maa ko jéppi. Bàyyi yu mel nii ñoo sànq xale yi. Ba ko yonent bi wax boobaak léegi mat na 1400 at. Yàlla ni yonent bi ne am na ci jamono ji nar a ñëwi, xale yépp dañoo ñàkk chance, te mën nañ ci dem sax ba àllaaxira duñ jàll, te seen bàyyee leen ko teg, seen bàyyee tax ñu sànq, ndax ñoo deful seen warugar, corrigé wuñ leen, encouragé wuñ leen ci alquran, encouragé wuñ leen ci jikko, seetaan leen xale ya topp ña nga xam ne gëmuñ Yàlla, ba ñu ngi nii tey yàqu nañ. Saxaaba yi ni yonent bi: xanaa ñoom seen baay yooyu ay baay yu yéefar la? Yonent bi ni déedéet, pourtant seen baay yooyu ay jullit lañ, mais dañ leen nanguwul jàngal alquran ji nga xam ni mooy lumière bi nga xam ni ku ko topp mu orienté la, defar sa àddina, defar sa àllaaxira. Ñoom nanguwuñ koo topp. Waaye ñoom su fekkee mbirum diine ñëw na, dañuy gëmm seen bët. Xale ba sax suy góorgóorlu di dugg ci loo xam ne daf koy animé, comme li xew léegi, du demee mu dugg ci daayira yi, wala mu dugg ci daara ji, wala mu commencé dugg ci mbootaay moo xam ne diine la. Yonent bi nee na da ngay gis bay ji du sawar ca lool, dafay romb di ko tànqam. Su demee ba mëntu koo muñ, mu ne ko sa leçon yaa ngi fii, nga ñëw di waane. Balaa ngaa jàng alxuraan ji, est-ce que mokkal nga say leçon? Balaa nga dem daayira, est-ce que mokkal nga say leçon? Nangam nangam, da koy découragé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xam ngeen lu tax mu koy découragé? Parce que mi ngi séntu ni lii daf koy tardeel balaa ci avenir am, ndax war na mën a am situation moom war ci mën a jëriñu. Yonent bi ni njëriñ su ndaw sii nga xam ne moom lay dàkk tax na mi ngi négligé xale bi di ko sànq. Yonent bi nag ni baay bi mel nii nag, maa ngi wane ni dagg naa suma relation moom ci àddina, ci àllaaxira. Amatuma benn relation ak moom ci àddina, amatuma benn relation ak moom ci àllaaxira. Ñu gis ni ku Yàlla, ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni dagg na relation sa diggante ak moom, foo jëm? Ndax ëllëg moom mooy moom la Yàlla naan la ñaanal ma may la, seetal ñi nga bëgg ma jéggal leen, ma jéggal leen. Mu naan ci sa xeet, mu ñëw naan jéggal ma diw, jéggal ma diw. Su fekkee nga xam ne yonent bi dagg na sa relation moom, mbëggeel gi war a am seen diggante dagg na, nee na xam la, xamoo ko, dañ na ci yow moom, dañ nga ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fa la waxee loolu, kon de war ngaa tiit ci sa bopp, war ngaa tiit ci sa njaboot. Lii yonent bi ko wax, mu ne waylun li awlaadi axiri zamani min abaihim. Qila ya rasulallah, min abaihim almuminin mushrikin? Qala la, min abaihim almushrikin, la yuallimunahum shay'an min alquran, wa ida taallama awlaaduhum marru wa radaw anhum ardan yasiran min addunya, fa ana minhum bari'un wa hum minni buraa. Ñu gis ni xadis bii nga xam ne moom la wax léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci feeñal meram, meree ko waajur bi nga xam ne ni négligé na doomam, yaakaar ni wërsëg feneen lay jóge fu dul Yàlla, ci pexe lay jóge, wala ci lang lay jóge, wala ci feneen lay jóge. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kooku day xir ci àddina Jaral na ko mu jënd ko diine. Lu mu am daf koy dimbalee doomam pour mu réussir ci wàllu àddina, waaye parewul pour dimbale doomam dara ci wàllu diine. Mi ngoog, su ko defee, mi ngoog. Kon loolu mooy première phase bi nga xam ne dañ koy jël ci xutba bi. Ñu jël ko muy li nga xam ne ni moom la waajur bi war a taxawee ci doomam. Kon balaa ñu naan xale bi moo réew, xale bi moo yàqu, xale bi moo ñàkk teggin, xale bi moo ës, balaa nga koo wax, gestul ci baayam. Ndax xale bi la wala baay ji la? Ndax baay ji awale na ko fi mu ko war a awale? Ndax jàngal na ko li mu ko war a jàngal? Ndax déey na ko li mu ko war a déey? Ndax orienté na ko ni mu ko war a orienté? Su fekkee yooyu yëpp amu ci, balaa nga xas doom ji, xasal baay ji. Su ko defee, nii la islam responsabilisé baay, ni ko nag lii sa warugar la. Xale bi, bi muy jur ba bi muy majeur, tur wi na rafet, yar bi na rafet, yar bi diggante bi jàng ko ci alquran, moo xam lan la Yàlla bañ, moo xam lan la Yàlla bugg, mu tax nga bàyyi ko, sàmm ko ba mu majeur, nga takkal ko jabar ba du am bunt ci njaaloo, ngay doog a wàcce ko. Waaye ñu bari ci waajur yi dañoo découragé ci doom yi. Da ngay gis ni lu xale bi sol baax na, lu xale bi watoo baax na, nu xale bi doxee baax na. L'essentiel nañ rek na ñëw rek ni admet naa BFEM, admet naa bac, admet naa licence, maa ngi préparé concours. Suñ demee ba concours des nag, ci la doog a xam mbirum diine, daw ci sëriñ sa, naan sama doom day def nangam, sànni ma ko ñaan, di xaar ñu ne ko saraxel, mu dem di saraxe. Yooyu muy def yëpp pour avenir xale bi, pour mbirum àddina bi. Waaye lu dul loolu soxlawul. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dànkaafu ni nag àddina jaru ko. Na ngeen defaraat seen, na ngeen bàyyi seen xel seen doom, te xam ne responsabilité la. Xale bu yàqu, bàyyam joué na ci. Xale bu réussir, bàyyam joué na ci. Il faut ngeen gunge xale yi ci ni nga xam ne noonu ngeen leen war a taxawoo, ñu mën a xam seen bopp, mën a xam seen borom, mën a xam seen morom, mën a xam seen environnement, mën a xam seen société. Kon lii incha Allah mu nekk xutba tey, ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.